Suratul Isra'i, lii mooy saaru Isra'i. Al Isra mooy tekki rañaan. Rañaan nag bu ko waxee ci arab, Isra mooy dox guddi. Ku dox guddi rek rañaan nga, ku rañaan rek dox nga guddi. Saar wi di suratul Isra, boroom xam-xam yi d'accord nañ ne Makka la wàcc ba mu mooy juróom-ñetti aaya. Juróom-ñetti aaya yi, wa in kaadu la yaftinuunaka ba ca nasiran ja, ak waqul rabbi adxilni mudxala sidqin, ak inna lazina utul ilma min qablihi, ba ca waxam jëm ne tamit inna rabbaka axaata binnaasi. Yooyu lañ wax ne boo ko boolee dana mat juróom-ñetti aaya yoo xam ne Madina la wàcc. Saar wi 100 aaya la ak 10, ñii ne 100 la ak 11, yëpp wuutee rek ca tàmbali waaye aaya ak yemukaay ya. 500 baat la ak 33, 533. 3000 xaraf la ak 460. Lii la saar wi làmboo ci ay aaya, làmboo ko ci ay xaraf, làmboo ko ci ay baat, muy suratul Isra. Su ko defee nag saar wi Yàlla dafa ci nettali ci boppu saar wi kéemtaan gu rëy gu Yàlla defal sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ñaari tukkeem yi. Tukki mi tukkeem suuf la, tukki mi tukkeem asamaan la, muy tukkeem kaw. Li ko sabab boroom xam-xam yi wax nañ ci ñetti façon wax. Bi ci njëkk, asamaan ak suuf ñoo doon xuloo. Suuf wax asamaan ne ko maa la gën, asamaan wax suuf ne ko maa la gën. Asamaan ne ko maa la gën, taw day bàyyeekoo ci man di ndox di ñëw ci yow, gàncax mën a sax. Suuf ne ko maa la gën, ndox mi nga jàpp ne ci yow la bàyyeekoo, ci man la bàyyeekoo, ndax ndoxom taw moo gis mu bàyyeekoo ci kaw, ca suuf la bàyyeekoo, ci géej yi, ci dex yi. Su ko defee tamit niir yi ñoo koy xëcc rek ci tàngoor wi. Su demee ba mu nekk la mu nekk, ñaari niir ya tëbante, mu door a sotteeku. Moo tax fañ bàyyeekoo rek la delluwaat. Asamaan ne ko maa la gën, am naa ay biddiw te amuloo ay biddiw. Suuf ne ko maa la gën, am naa ay montagne te amoo ko. Asamaan ne ko am naa weer. Suuf ne ko am naa ay garab ak i gàncax. Asamaan suuf ne ko maa la gën, yonentu yëpp ci man lañ juddoo, ci man lañ doon dund, ci man lañ génn àdduna. Ki tax ñi bind la bind ma, ba mu juddoo ba léegi mi ngi sama kaw, bu génnee àdduna ci sama biir lañ koy denc te mosta ñëw ci yow. Asamaan xam ne nag suufi xëy na ko, mu jooy. Ba mu jooyee ca nam mën a jooyee, ndax leen lu nekk Yàllaa koy wax lu antaqahu laahu lazi antaqa kulla shay'in wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Ba mu jooyee na mën a jooy, mu sàbbal Yàlla, ñaan ko ne ko nag dama bëgg gën ji mbindéef gane si ma, donte benn laxza la muy gendeeku. Yàlla nangul ko ko. Loolu moo sabab mu bàyyeekoo ci baytul muqaddas dem ba ki juróom-ñaari asamaan, paase sidratul muntaha, paase raf-raf, dem ba féetee kaw kaw. Ñaareelu bi ñu ne yonentu bi, xam nga ñetti atam yu mujj yi, mooy at mi Xadijatu génne àdduna ak Abu Talib, dafa métti, ñu koy tuddee amal xusni. Mu dem Taayif.
Ñu boole kook dof ya, jigéen ñi xamut kilifa ya, xale yu ñu yarut ya, koy sànni ay xeer ba nàccal tànkam ba xaañ Sayd ibnu Xaarisa mi àndoon ak moom. Yàlla nag bëgg koo dëfal ne ko bu la waa suuf réeree balay teg li waa asamaan ñoom ngéeju nañ la. Xoo ko ngan mu fekki ko ci kaw asamaan. Gannaaw bi mu bàyyee ko ci naqar yu métti yooya mu doon jaamaarloog bañ tuddee xat ya xatu njàqare. Maam Xalifa wax na ko ci hamsiyam bu siiw ba di Miraatu Safa. Ñetteel bi, Yàllaay wane ne mi ngi fépp. Moo tax xam na ci yonantu yonantu bopp ba ko Yàlla di recevoir ci biiri ndox la. Su ko defee muy Yunus ibnu Mate, borom laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin, jox na damiru xitaab Yàlla te fekk boobu mi ngi ci biir géej, muy tekke ne Yàllaa nga fa. Xam ci yonantu yonantu boo xam ne ba ko Yàlla recevoir ci garab yi la, mu yonantu Yàlla Muusa, faqla'na alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa wa ana axtartuka fastami' lima yuha, ci innani ana Allah. Yàlla nag wane tamit ku génn àdduna dib jullit lu ñuy wax jébbal leen ko boromam, ñi gas ba mu xóot suul ko ci biir suuf, mu yóbbuwaale baatam néew muy 66, muy fekki boromam Allahu muy 66. Yàlla nag bëgg a wan jaamam yépp na leen ni ma nekkee ci suuf ba ngeen may jébbal néew ya, nekkee ko ci biir ndox mi ba mu yonent Yàlla Yunus jox ma fa damiru xitaab, nekkee ko ci garab yi ba yonent Yàlla Muusa jox ma fa damiru xitaab, ni laa nekkee ci kaw. Su ko defee nag moo tax mu woo yonentoom bi ngan goo xam ne ca kawi kaw la koy fekk, di sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Rañaan gi nag li gën a wér, jëmm ji ak rooxu gi yëpp ñoo ànd dem, waaye nekkul rooxu kese. Wax jooju moo gën a wér. Su fekkoon ne rooxu kese rekk la moo dem, Yàlla du ko màggal ba koy yéem bay wax subhaana alladi asra, oo naa tedd ak màgg ak jaam bi nga sang bi nga xam ne borom bi nga xam ne moo rañaane jaamam bu tedd bi. Kon fekkoon ne rooxu ga rek a dem, kooko jërut muy indi baatab subhaana, ndax subhaana fu ko war a waxee rek mooy yéem lu yéemu lu kawe. Ibnu Malik mu ne nag alam la, su ko defee masdar ma mooy tasbih, baata subhaana moom alam la. Ñaareel bi tamit su fekkoon ne nii rañaan gi rooxu gi rekk moo demoon, waaye li ko noon xéeféeri Màkka yi waa Qurayshin duñ ko weddi, ndax jaam yàgg naa tëdd fii rooxam nga gént jëm Màkka mbaa mu dem fu gën a sori Màkka. Li kon loolu jërutoon ñu koy weddi, bu doon loolu rek duñ ko weddi. Li ko noon tamit ñu gëmoon Yàlla ñu bari ba taxoon tey ba leen yonent bi joxee xibaar bi ñi murtat duñ ko weddi bay murtat. Kon loolu day tekki ne ala kulli haal rooxu ga ak jëmu ji lépp lépp ñoo dem. Su fekkoon ne rooxu ga rekk la, Ummu Haani du wax yonent bi ne ko laa tuhaddisi naasa fa yukadibuka, wallaahi bul waxtaanee xeeba kéemtaan gu rëy gi Yàlla jox la sa nit ñi, su ko defee ñi lay weddi, ndax bu doon rooxu ga jërul loola. Su fekkoon ne rooxu ga rek a dem, Abubakar du xam benn ngëneel ci dëggal ko, ndax dëggal lu dëggu ngëneel niwu ca. Naka noonu tamit fekkoon rooxu ga rek a dem, hadis bi Abi Hurayra wax ne maa ko dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne laqad raaytu nii fil xijri wa qurayshun tasaluni an masraya fa saalatni an ashyaa min baytil muqaddas lam usbitha ay lam arifha xaqal maarifati fa kuribtu karban maa kuribtu mislahu qattu fa rafaahu llahu lii anzuru ilayhi fa maa saaluni an cheyin illa ambatuhum bihi. Kon li konoon su fekkoon ne ruuxu ga rek a dem du jar ñi koy laaj. Keroog ba mu demee wax waa Quraysh ne Yàlla moo ma def rañaan ma dem baytul muqaddas, loola rëy ci ñoom bañ koy weddi di ko laaj ne ko nag Nu baytul muqaddas mel, te moom guddi la fa demoon, seetlu wut ko woon. Yàlla defal ko tayul muqaabala, mu jàkkaarloog place ba nam mel yëpp, ñu porteleel ko ko, mu taxaw di leen koy wax. Yonentu ne bañ ma ko laajee te seetluwuma ko woon ca guddi ga, jàqoon naa jàq goo xam ne mosuma koo jàq. Waaye su fekkoon ne ruuxu ga rek a dem, du jar li ko lii du ci xam ba muy jàq ñi koy laaj lii, ba Yàlla di ko defal tayul muqaabala mu koy nettalee nii. Bu deen ruuxu ga rek a dem, Yàlla du fa nekk di wax abdu, ndax baatam abdu arab du ko wax lu dul jëmm ju ànd ak roox. Kon fay wax ne rek subhaana la si asra bi ruuxihi, waaye dafa ne subhaana la si asra bi abdihi. Bu doon ruuxu ga rek a dem, Yàlla du wax ne wa ma ja'alna ruya allati araynaaka illa fitnatan linnaas. Waaw, li koon du wax loolu, ndax ruya moo gis ak bët goo xam ne nii. Moo tax bañ ko laajee yonentu bi, dafa ne hiya ruya aynin uriha rasulullahi sallallahu alayhi wasallam laylata usriya bi. Loolu la Ibnu Abbas wax, mu ne ak gént la goo xamee ne ni Yàllaa ko ko wan ci gisam, mu gis ak bët yonentu bi sallallahu alayhi wasallam guddi gi nga xam ne rañaane na ko. Su ko defee kon nag yëpp dafay tekki ne jëmmu ja ak ruuxu ga lépp ñoo dem. Lu koy dëggal nag, boo ko jeexee ci alquran gis ko ci. Bul fàtte ne yonentu Yàlla Suleymaan, Yàlla joxoon na ko ngelaw goo xam ne huppinam doxinu weer ci xëy, bu ko defee ak ngontam doxinu weer, xuduwuha shahrun wa rawaahuha shahrun. Bu ko Yàlla mënalee Suleymaan ci ngelaw, mën nan la lu ëpp loolu Sayyiduna Muhammad. Gàngu naay ak Balqiis googa bi Suleymaan ne damaa bëgg andi ku ma ko andi léegi léegi léegi. Ah, qaala alladi indahu ilmun min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Ci xaf ak xippi nga jëlee ak gàngu naay ci junney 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 kilomètre teewal ko. Ah, loola xam ngeen ne may ak Yàlla mënu koo paase. Yàlla mi ko defal Suleymaan ca Balqiis mën na defal lu ëpp loolu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi koy jéem a weddi yëpp nag xam nañ seeni tegtal ne rooxu ga rekk la. Ñu ne Muawiya ibnu Abi Sufyaan moo wax ne biñ ko laaj nañ yonentu bi ci rañaan, yonentu bi ne kaana ru'yan min Allahi sadiqa. Waaye wax jooju wérut. Ñu ne ndax Muawiya miñ wax ne moo wax wax jo jëlee ko ci yonentu bi, jamono ji yonentu bi rañaan yi booba xéeféer la woon, gëmagutoon Yàlla, di jébbalu. Ñaareel bi ñuy tegtaloo ne ruux ga rek a dem mooy waxi Aïcha ji mu wax ne taqulu maa fuqida jasadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama walakin usriya bi ruuxihi. Loolu tamit wérut, ndax sayyidatuna Aïcha jamono ji yonantu bi di rañaani tuut tànk la woon, ñëwagutoon ci kër yonantu bi. Ba ca tegu tamit, yooyu yëpp dafa koy dëggal, wane ne kon jëmmu jaag ruuxu gala, ndax yonantoo wax ne bi may rañaan dañ maa yéegal ci kaw daaba ñuy tuddee buraaq. Gaawaay ba mooy bët ba, fu bët ba tege rek tànk ba tege fa. Xam nga nag rooxu du yéeg ci jëmm, du yéeg ci daaba. Daaba doo dégg ñu ne yéeg nañ ca war ko rek, dafa fekk jëm ak rooxu la. Kon daal li gën a wér mooy rooxu ga ak jëmm jël lépp a dem, waaye nekkul rooxu ga rek a dem bàyyi fa jëmm ja. Wér na tamit ne moom moo waxal boppam ne fekk naa yonantu yi ca baytul muqaddas ñi may xaar, ma ñëw jiite leen ñaari rakkaa. Waaye rooxu kese mënta jiite ay jëmmu, waaye nag ju jëmm ju taxaw di rukkoo ak a sujjóot, taxaw ak a taaya, loola xam ngeen ne jëmm ju ànd ak rooxu ko man, waaye jëmmi kese, rooxu kese tamit mënu ko. Su ko defee nag kon boo delloo ci tafsir bu ñu tuddee Maraaxi wala nga dem ci tafsiru Xaasin, dana la ca gën a seggal yu gën a yaatu, yu gën a sakkan ci yooyu nga xam ne seggal naa la ko ca. Kon rañaan gaangoo guddi la. Yàlla bañ na ko ba nakiiral ko ne laylan, muy tekki ne ab xaaj bu tuuti ci guddi ci la ko rañaane, ne subhaana la si asra bi abdihi laylan. Rañaan nga nag minal masjidil haram, loolu tamit benn la. Am na hadis bu ne nekk Ummu Hani la déparé, loolu la yonent bi wax ci hadis. Am na hadis bu ne maa ngi bàyyi ko ca hijru ba, ca peron ba. Alquran ne minal masjidil haram, nekk Ummu Hani ak hijru ba yëpp masjidul haram ca la bokk. Moo tax boo ne masjidul haram rek dugalaale nga ko. Mi ngi mel ni rek misaal ca la nga xam boo ne maa ngi dëkk Ndakaaru, dugalaale nga rek quartier yi nekk ci biir Ndakaaru yëpp. Kon peron ba ak nekk Ummu Hani Benn place lañ bu bokk ca jàkka ja lépp. Moo tax alquran moom ba mu ñëwee dafa wax la ëmb place ba ne minal masjidil xaraam yi. Waaye boo demee ci hadis yi, ñaari ñoo ca ne. Su ko defee xaaj bu tuuti la ci guddi. Wax na abdu, waxut bi nabi. Ruuxul bayaan mu ne yonentu bi saa yoo xamee ne nekk na ci mission rek, abdu la ko suñ borom di tuddee. Gis nga ko, nusila ala muhammadin wa innahu lama qaama abdullahi subhaana la si asra bi abdihi. Mu ne maqaama ba ubudiyatu moo gën a foor maqaamaam nubuwatu. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ubudiya mooy kii rootee ci te nag mbindeef yi di sotti ca ndaaxal yàlla la. Foo fekk abdu, yàlla la am ak contact. Nabiyu nag mooy kuy rootee ci teenab yàlla bi di sotti ca ndaal mbindeef la. Foo ko fekk rek am nabiyu, mbindeef yi la xam ak contact, dafay bàyyi ko ci yàlla jëm ci mbindeef yi, minallaahi ilal xalq. Kii nag moom abdu minal xalq ilallah. Boo demee Ruuhul Bayaan, mulaahazaat boobu la ca def, mulaahazaat yooyu la ca def, ñekk yoo xam ne yoo xam solo la. Su ko defee, bisimilahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani, buur bay xéwalaa koon bépp mbindéef ci àdduna bi, arrahimi, buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Subhaana la si, tudd na ma sell ak buur ba nga xam ne asra rañaane na bi abdihi ca jaamam ba laylan ci guddi, minal masjidi, bàyyi ko ca jàkka ja xaraame ba de bu ñu xormaal ba ay rabam sax la ko wër duñ leen rey, duñ dagg ay garabam. Ilal masjidi, jëm ca jàkka ja aqsa ja gën a sori. Amul jenn jàkka ju ko féetee kanam, muy masjidul aqsa moo gën a sori ci jàkka yi. Jàkka ji di masjidul haram mooy awalu baytin wudi'a linnaas, magee na masjidul aqsa 40 at. Jàkka ji di masjidul haram, yonentu yàlla Ibrahima moo yëkkati fondation ba, bale yonentu yàlla Yaquba moo ko tabaxoon. Moo tax mu ne allazi mooy jàkka ja nga xam ne baarak naa barkeel nañ xawlahu la ko wër ci ay meññant, ci ay dex. Lu tax ñi rañaane ko? Li nuriyahu, ngir nañ ko wan, min ayatina, lenn ci suñuy kawtéef. Innahu, naka suñ borom boobu di ko wan kawtéef ya, huwa moom as-samihu, mooy aji dégg wax yépp, albasiru, mooy aji xam jëf yépp. Mënuñoo wax lum déggut te lam dégg la ko bëgg a déggale. Mënuñoo jëf luñ gisut, lam gis la ko bëgg a gisale. Moo tax yàlla ni muy daanee aaya yi rek moo lay daane. Ni yàllay daanee aaya yi, soo amee balaaxa loola lay daane. Kon rañaan gàngoog mooy masjidul haram ba masjidul aqsa, kooku mooy isra. Mi'raaj nag mooy masjidul aqsa ba mu dem ba giseeg boromam, mu yëkkati lam yëkkati jox ko ko ci 50 julli. Mu ñëw ci yonent yàlla Muusaa ki juróom benneel asamaan, muy wàññilu ba mu des juróomi julli, mu indil ko xeet wi. Yàlla ne ko maa yu baddalu xawlu la daya, ku julli 50 julli yi ma bindal la payoor ak ku julli juróomi julli yi ma bindal la payoor ak ku julli 50 julli yi. Su ko defee nag coono ba rek laa wàññi, waaye payoor ga moom dara wàññeeku wut ca, ndax man jaa bil hasanati fa lahu asru amsaaliha. Boo gisee baytul muqaddas mu déparé ca mihraajam, mooy fi gën a jege asamaan ci suuf, gën naa jege asamaan ci suuf 10 kilomètre ak 8 ci beneen suuf bu dul moom. Xam na foofa benn yéeguwaay bu ñu tuddee masadul malaayikati, fa lay malaayika yi doon yéegee di fa wàccee. Moo tax ba mu waree rañaani, yàlla bëgg a séexale ñaari jàkka yi, mu dem defee ju ko foofa noona. Jàkka ji bu Ibrahima, jàkka ji sëtam ba di Yaquba. Yonentu nag ba muy def rañaan, bëri na lum romb yoon, romb na yonentu yàlla mu Iisaa ca beeñ ba muy julli, romb na yonentu yàlla Muusa, romb na màgget muy taxan, lam xa taxan xattanut ko, mu cay dolli. Mu laaj ko Jibril, mu ne ko kii mooy sa xeet wi, lam xenu mënu ca dara te ma ngay yokkaat ci ay bor, ci ay yeneen. Rañaan gi nag Muy mixraaj gi romb na yonantu yi. Yonantu bi mu njëkk a romb ci première asamaan mooy Aadama. Su ko defee nag mu tatagal ko, doomoo ko. Ñi ci des ñëpp ku dul yonantu Yàlla Ibrahima dañ koo tatagal, mbokkoo ko. Waaye Ibrahima ak yonantu Yàlla Aadama dañ koo tatagal, doomoo ko, ndax Aadama mooy bàyyiwu mbindeef, yonantu bi ci mbindeef yi la bokk, ci doomu Aadama yi. Ibrahima mooy bàyyi yonantu yi, te yonantu bi ci yonantu yi la bokk. Boo gisee tamit yonantu Yàlla Aadama mu fekk ko ci njëlbeenu asamaan, Ruuxul Bayaan mooy wax, mi ngi ko jëlee moom tamit ci Fathul Baari, ci Buxaari yu sharha ba, mu ne Aadama ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama dañoo niroo njëlbeen. Moo tax mu fekk Aadama ci asamaan su njëkk. Aadama njëlbeenam dafa nekkoon ci kër ak sécurité, lépp wër ko te dara waru ko. Saytaane man manee ko ba génnee ko ca foofa. Ñaareelu marxalaam mu nekk kër ak coono, mu sonn lool ci àdduna ak noonam ya yim fekk ci kaw suuf ak doomam ya rayanteeg li ci aju. Fa niroog yonantu bi njëlbeen, yonantu bi dafa juddoo ci kër ak sécurité muy Makka. Ay rabam sax duñ leen rey. Dëkk boo xam ne ku tooñ ba dum dugg fa làqu sax kenn du la def dara. Yonantu Yàlla Ibrahima ko ñaanoon. Ay maamam sanc ko moom yonantu bi, ay baayam nekk fa, mu juddu fa ba xam 53 at, xëy génn dëkk ba, ñëw fekk si ay yahood yu bon, Banu Qurayza te Banu Nadir, ñu nekk ay noonam yoo xam ne kenn ku ci nekk sa yitte mooy rey yonantu bi. Yii mu niroog Aadama, moo tax mu fekk Aadama ci première asamaan. Su ko defee tamit ñaareelu asamaan ma ngi fa fekk yonantu Yàlla Isa. Yonantu Yàlla Isa kii doomi Maryama ak Yaxya ibnu Zakariya ñoo bokk benn asamaan buñ ne. Kenn ku ci nekk ñoom ñaar ñu nga niroo yëre yu ñu sol, niroo kawar. Boo gisee mu fekk ko foofa, maanaam marxalatu thaniya bu yonantu Yàlla Isa fa niroog marxalatu thaniya bu sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo seetee yonantu bi gannaaw bi mu toxaloo ñëw Madinatul Munawara, ñëw na ci xaalatu thaniyaam, fekk fa ay nattu, ay examen ci yahood yi ñi koy lor. Xittewoon nañ sax ngir rey ko, xamoon na ku mos sànni benn bolok xeer wu mag. Su ko defee bëggoon koo reyee yonantu bi, Yàlla fegal ko ko. Su ko defee kon loolu def nañ ko. Am na benn jigéen bu togg ñam gàtt tooke ko, bëggoon jox ko yonantu bi, bëggoon mu lekk ko dee, ba xamoon na ko ca mos dafa dee. Yongaan nañ ko fa bëgg koo rey. Lii lépp Yàlla musal ko ca. Niroo naag yonantu Yàlla Isa ñaareelu marxalaam nekk ci biir yahud yi. Yonantu bi ay yahud la fekkoon, gis nga lañ dal, lañ ko dagale, gis nga liñ ko doon pexeel. Moom tamit yahud yi ñoo ko doon pexeel moom Isa pour rey ko, ba Yàlla ne wa maa qataluhu wa maa salabuhu walakin shubbiha lahum, ba ca ya ba muy jeexe mu ne ba rafa'u laahu ilayhi. Niroo googu ñu niroo moo tax maanaam mu fekk ko foofa. Yonent bi gis nga li ko yahud yi dalal ba daana wax ne maa saalat ukulatu Xaybar tuaadinuy. Su ko defee fa haada awaanu qataat abhuriya, muy yax, muy siddiit gi nga xam ne moo jokk dëre ca déndi kii da doq ga dem sax ca déndi baat ya, dem ba ca gannaaw ga nga xam ne comme dagg ci yow nga dee. Loolu yonent bi daanaka wax ci yahuud yetu bu bon boobu nga xam ne moo doon jéem a tooke yonent bi pour jéem koo rey. Mu ñëw ci ñetteelu asamaan, fekk fa yonent Yàlla Yuusufa mi Yàlla jox genn wàll taaru mbindéef yi, jox yonent bi taaru mbindéef yépp. Mu fekk fa yonent Yàlla Yuusufa, dafa niroog yonent bi, moo tax mu fekk ko fa. Gis nga yonent Yàlla Yuusufa la doomi baayam ya fexeloon ba sànni ko ci teen ba. Ñooña nag bëggoon koo fexeel pour rey ko, Yàlla musal ko ca. Mujj néew doole bay sàkku njëgg, moom Yàlla may ko doole ba mu nekk président wu Égypte. Mu teral leen ba ne ni leen ba seen ñooñ ña, gannaaw ba mu leen feeñoo ne maa Yuusufa, ñu rus.
Foon dana fàttaliku lu la paase woon, te bu ko fàttaliku woon du leen defal dara. Mu ne qaala laa tasriba alaykumul yawma yaxfirullahu lakum. Niru naag yonentu bee waa Màkk gii ñoo ko génnee woon, gundo xatal ko, fexe mu nekk mu bon defal def nañ ko ko. Yàlla de may ko doole, mu dem Madina ànd ak 10,000 soldaar ñu ne ak ñaar, dugg ak ñoom Makka, indi leen doole joo xam ne mënuñ koo dékku. Su ko defee nag ñoom ñëpp tiit di parpari, lu dul place yam setti woon na ko ca dugg mucc ga, Kaaba ga ca la bokk, kër Abi Sufyaan ca la bokk. Lu dul 14 ñam setti woon na, bu ñu leen fekkee ci ridooy Kaaba ga sax nañ leen rey. Xalaa kulli haal, ñoom ñëpp ñu tiit di lox. Mun leen lu ngeen foog ne moom la leen def tey? Ñu ne ko yow de mbokk mu baax nga, doomi mbokk mu baax. Mu ne tey ma wax leen la Yusuf waxoon doomi baayam ya: aqulu maa qaala aqi Yusuf laa tasriba alaykumul yawma yaxfirullahu lakum. Ñaareel bi, Yusufa Yàlla may na ko ci yëkkatiku daraja ci bind ci xalimba. Mooy ki njëkk a bind, maanaam loolu la ko Yàlla defal kon ci taar. Waaye taar ba àndut ak wegeel. Yonent bi nag taaram dafa ànd ak wegeel, jigéen ñi mut ko ba koy sàkku. Waaye kon kooku mooy marxalatu thalitha. Nga jël marxalatu rabi'am, Idrissa lay fekk ci ñeenteelu asamaan. Dafa niroog yonent bi. Yonentu Yàlla Idrissa la Yàlla may mu daan bind ci xalimba. Tabaarakallaahu, mooy ki njëkk a bind ci xalimba, ba tax Alquran di ko tagg ne wa rafaanaahu makaanan aliyan ca moom mooma noona. Gis nga ko, yonentu bi tamit mënta bind ci xalimba, waaye bind nañu ci xalimba, di bind buur ya, di leen woo ci lislaam, ñi ca jébbalu jébbalu, ñi mënta jébbalu ragal yónnee ko ay kado. Kenn ku mel ni Muqawqis yónnee ko ñaari jéebéer, yónnee ko xayma ak bergenn ak i bax la. Su ko defee kon nag daraja ja yonentu Yàlla Yuusufa amoon ci xalimba ju ko raw, Yàlla tàggatal na ko yonentu bi ci xalimba. Su ko defee muy bind buur ya, ñuy ñëw di jébbalu dugg ci diine ji. Loolu tax mu fekk yonentu Yàlla Idrissa ca ñeenteelu asamaan. Juróomeeli asamaan ma ngi fay fekk Haaruna. Genn wàll sikkiñam bi dafa béjjaaw weex tal, genn wàll ga ñuul kukk, karawam ga gudd lool. Aw nit ci banu Israayil a ngi ko wër. Boo gisee moom dafa nekkoon kuñ bëggoon ca nitam ña, ndax dafa nooy, moo gënoon a lewet yonentu Yàlla Moussa. Moo tax moom la gaa yi gënoon bëgg ci Moussa. Loolu niroo naag yonentu bi fekkoon ne arab yi ñoo gën a rabe rab yi, mu leen di teral ba far tëral leen ñoom ñëpp. Aqra ibnu Habis ak Uyayna daan nañ ko wax, yonentu laa gënoon a bañ, mosta dañ di ma may ba tey moom laa gën a bëgg. Kon mbooleem noonam yi teral na leen ba koy tëral leen. Yonentu Yàlla Haaruna tamit noonu la meloon ca banu Israël, ñëpp mujj bëgg ko. Yonentu Yàlla Muusa la fekk ci juróom-benneeli asamaan, fa am lum niroog yonentu bi moom tamit sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax mu fekk ko ci asamaanu juróom mbenneel. Mooy ne yonentu Yàlla Muusa nekkoon na góor goo xam ne xonqut cor waaye weexut tàll, dafa xaw a mel ni mitis, ku bëri woon kawar la. Ma nga sol ñaari yére, mbubb ak tubéy, nekkoon tabaarakallaa ku dëgër, ku mënoon a mer te tàngale am mer. Su ko defee nag yonent bi fekk ko ci juróom-benneeli asamaan. Moom nag fekk gim ko fekk ci juróom-benneeli asamaan dafa am lum niroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Bul fàtte ne yonent Yàlla Muusa mii moom la Yàlla digaloon mu xeex ak jabaabira te ya nekkoon Saam, dugal bani Israil ke seen dëkk boobu nga xam ne si lañ leen génnee woon. Su ko defee moom nga dégg Yàlla ne ko mu xoo gaaye ne leen dugg leen ci dëkk bi. Gaaye ne ko ah, idhab anta wa rabbuka fa qaatilaa innaa haahunaa qaa'iduuna. Gis nga ko yoroon ak yonent bi. Yonent bi tamit moo demoon di xeex ak waa Tabuk googu nga xam ne ci suufu Saam la bokk, dal ba ca dawmatu jandal, ñooñu mujj ragal ko, mu not leen, ñi xéwee naan toog moom ci nangoo joxe galak. Looloo tax kon mu fekk yonent Yàlla Moussa ma xeexoon ak waa Saam, moom mi niroog moom tamit xeex ak waa Saam, not leen, kee tamit notoon noonam ya ca Saam, moo tax mu fekk ko fa. Juróom ñaareel bi Ibrahima la fay fekk.
Ñu ne ko Jibril ne ko nuyul sa baay Ibrahima, mu nuyu ko tatagal ko. Mu ne ko marhaban bil ibni saalixi wa nabii saalix. Boo gisee mu fekk ko fa, ma nga jël gannaawam nga wéer ko ca gannaaw ca baytil maamuur, tabaarakallaahu, di jàngal ay xaleel. Ibrahima nekk ku baax, ku lewet, ku bëri yërmande, ku mën a wéetal Yàlla. Su ko defee nag dajee gim dajee moom ci mu ca foofa, ñaari xikmatoo tax, ndax niroo ga xam ne moom niroo. Bul boo seetee yonentu yëpp buñ daan julli dañ daan jublu baytil muqaddas. Mennam Ibrahima mi yëkkati kaaba gi, moom bu daan julli kaabatal musarrafa la doon julli. Sama borom wax yonentu ani tabax millata Ibrahima hanifan. Ibrahima mii bi mu tabaxee kaaba gi, sama borom ne ko digalal nit ñi ñëw xaj si, wa azin fi naasi bil hajji, mu digle nit ñi xaj si. Bu ko defee tamit yonentu bi tamit moom la Yàlla digaloon ne ko annoncel xooteeb Ibrahima booba ca xaj ga, nit ñi ñëw wuyu si la. Moo tax kon Ibrahima xoote woon def déclaration, mais déclaration bi yonentu Yàlla Muhammad lañ wuyu si. Kon nag am nañu rapport ci xibla bokk ko, ñoom ñaar xam nañu rapport tamit tabaarakallaahu ci aj. Niroo googoo tax maanaam mu fekk ko foofa ca baytul muqaddas, mu fekk ko fa ci asamaanu juróom-ñaareel. Kon nag lenn ci tënk mi ngi noonu ci Isra, lenn ci tënk mi ngi noonu ci Mi'raaj. Juróom-ñaari asamaan daal, juróom-ñaari yonent yu mu fa fekk yu ne, kenn ku ci nekk sa dund fa xam lum niroog dund yonent bi, moo tax mu fekk leen ca. Waaye képp koo xam ne sa dund niroowut ak dundab yonent bi ci dara, moom du la fekk ci asamaan ya. Su ko defee nag Israawu gàngoog ak Mi'raaj gi yonent bi def na ko, ñëw na. Israawu gi ma ngay xew 27 fan ci weeru rajab, muy Kazu Rajab, tombeek 50 at ci dundam. Ba mu ñëwee ñu jox ko julli, 3 at la julli Makka, tombeek 53 at ci dundam. Mu gàddaay ñëw Madinatul Munawwara, def fa 10 at door a wuyu ci boromam. Lépp nag altine la, ci la juddu, ci lañ ko ngént, ci lañ ko yónni, ci la gàddaay, ci la rañaani, ci la hegg ca gàddaay ga, ci la wuyu ji boromam. Lii Yàlla defal na ko ko. Léegi nag ma ngay dugg ca yonentu Yàlla Muusa ak téere bu màgg boobu Yàlla joxoon ko. Bu ca bàyyeekoo dana tudd 25 njariñ. Lii njariñ la yu mu ñuy digal, lii ay tere yu bon la yu ñu war a bàyyi. Buñ ko bàyyee rek jëriñu. Moo tax sama borom ne wa aatay naa, joxoon nañu Muusa alkitaaba, téere ba di Tawreet. Wa ja'alnaahu, def nañ téere booba hudan muy njub li bani Israel, ñeel bani Israel gi yëpp. Sama borom ne waxoon nañ leen allah tattaxisoo, bu leen jàpp min dooni ku dut man wakiilan, ku ngeen wakil seen mbir. Jël leen seen mbir yëpp wakil ma ko man Yàlla. Zuriyata man xamal naa, hee yéen njaboot ak ka nga xam ne xenoon nañ ko maxa nooyin xànd ak Noox ca gaal ga. Innahu naka moom Noox kaana nekkoon na abdan di jaam shakuran buy santaakoon Yàlla. Wa qadaynaa, wax yoon nañ ila bani Israila, ci banu Israil gi ca Tawreet, ne de fi kitaabi, ca téere boobu di Tawreet, ne daal la tufsidunna, wallahi da ngeen yàq fil ardi, ci suuf saam gi, ci mooy Yàlla, maratayni, ñaari yoon. Wala ta'lunna, wallahi da ngeen rëylu xuluwan ak rëylu kabiran gu mag ci suufu saam. Waaye nag danaa leen mbugal de. Fa iza jaa, bu dikkee waadu ulaahuma, dëxalu bu njëkk ba ca ñaari yàq ya, baxas naa, danañu xebal aleykum ci yéen xibaadan ay jaam lanaa yooyu ñeexal ñu, ñeexal nañu uli basin yooyu boromi kartan sadidi nun yu tar, fa jaasoo ñi rippi xilaala diyaari ca digg kër ya ngir ñëw ray leen, faagaagal leen. Wakaan nekk de wax dañ di dëhal mafuulan di luñ def de, te loola Yàlla def na ko. Ba ngeen yàqee suuf ci rey yonentu Yàlla Sakariya, ci la Yàlla xebal Jaaluuta ak soldaaram ya, ñu ñëw dal ci seen kaw, ray leen, jàpp seen doom ya ay njafeel, mooy ràppal baytul muqaddas. Gannaaw si gi tamit su ma radadnaa, topp delloo nañ lakum ñeexal leen alkarrata, Pouvoir ba alkarata noteel ga alayhim ci ñoom gannaaw 100 at ci dee ak Jaaluuta. Wa amdadnaakum, ñu tëbbu leen yéen banu Israil, bi amwaalin ci xalal, wa bañ na ak i doom yu góor, wa jaxalnaakum defal nañ leen, def nañ leen aksara ngeen a gën a bëri nafiran ci kuréel, ngeen gën a bëri ñëpp. In ahsantum, bu ngeen rafetalee ci topp Yàlla, ahsantum rafetal ngeen li anfusikum ñeel seen bopp, ndax payoor ga yëpp ci yéen lay dellu. Wa in asatum, su fekkee da ngeen a ñaawal ci yàq suuf, fa lahaa aji nekk la ñeel maanaam bakkan ba, seen ak ñaawal ñeel na bakkan ba. Fa iza jaa bu dikkee waadul axirati, dëxal yoon wu mujj wa, bu ko defee danañ xebal ci yéen ba tey ay noon yoo xam ne bu ñëwee li yesu ngir na soppeeku, ngir na jàq, ngir na soppeeku wujuuhakum seen cëlmaa yi ngir ak njàqare, ndax danañ ñëw ray leen, jàpp leen njafeel. Wala yadxulu danañ tàbbi almasjida jàkk ji di baytul muqaddas kama daxaluhu, comme nañ ko tàbbee woon ci yoon njëkk wa ci ràppal ko, moo tax nañ ko tàbbal ci yoon comme nañ ko tàbbee woon wala maratin ci njëlbeenu yoon wa. Wala yu tabbiru danañu xalak maa alaw ñi nga xam ne not nañ tadbiran ak xalkande, ñoom ñëpp ñu mujj xalak leen. Asa rabbukum amaana seen borom an yarhamakum mu yërëm leen gannaaw yoonu ñaareel nag su fekkee tuub ngeen. Wa in xuttum bu ngeen delloo ci yàq suuf xut naa ñi dellu ci mbugal leen, kenn mënu ci dara. Wa jaal naa def nañ li jahannama safara lil kaafir ñeel la xéeféer yi xasiran muy aji gaw leen ba duñ gën a mën a génn fenn. Inna haasal quran nag alquran jile yahdi dana gindi lillati jëm ci yoon wa nga xam ne hiya moom aqwamu moo gën a jub, orientation bi gën a jub lay orienté nit ñi. Wa yubashiru dana bégal al mu'minina way gëm ñi allasina mooy ñi nga xam ne ya'maluuna dana jëf saalihaati farataaki naafila yi, lu mu leen di bégal ne anna lahum aji nekk la ñeel leen ajran payoor kabiran gu màgg. Waan la si ñi nga xam ne mu mel nag dana leen jox payoor gu mag. Waan la si ñi nga xam laa yu'minuuna ñoom duñ gëm bil aaxira ci àllaaxira, a'tadnaa xadul nañ lahum ñeel leen azaaban mbugal aliiman may borom ak méttital. Wa yad'u dana ñaan al insaanu xéeféer bi sharri ci xay waral boppam ak njabootam, du'aahu kem ak ñaanam ñeel ko bi xayri ci xiw. Wa kaana nekk na insaanu xeet doomu aadama ajulan di yàkkamti xaa kon de kenn mënu ci moom dara. Wa jaal naa def nañ al-layla guddi wa nahaara ak bëccëg aayatayni ñi ñaari mandarga yu tegtale sama kartan. Fa maxaw naa effacé nañ ayata layli mandargaam guddi ñu effacé ko ci leer. Su ko defee wa jaal naa def nañ ayata nahaari mandargaay bëccëg mubsiratan muy aji leer li tabtaxu ngir ngeen sàkku fadlan wërsëg min rabbikum waaye ko seen borom wali ta'lamu ngir ngeen xam ci ñoom ñaar ñooñu mandargaam guddeeg bëccëg maanaam xadada sinina li mu xat yi wal xisaaba ak waxtu yi. Su ko defee ak réglé ngeen mën a xam seen waxtu yi. Wa kulla shay'in lépp lëf loo xam ne xaajoo ngeen ko fa maanaam fasale nañ ko ñun Yàlla fasal naaw fasale nañ ko tafsilan ak fasale. Lii lépp ñun Yàlla ñoo ko def. Kon gis nga ko aayaat yooyu yëpp ma dëxëñal la suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ciy wax ak banu Israil di nit ñoo xam ne ñi Yàlla bind ñëpp ñoo ci gën a xées, ñoo ci gën a bon, mën a yàq suuf su tedd nekk seen teraanga. Mbaam yi sax leen tene, mbaam lu mu bon bon dana fonk ab daajam, ganaar leen tene lu mu bon bon fonk ngunoom, bëy fas yee leen tene lu mu bon bon tene fonk ab huddam ak waaye ñoom ñi seen hudd bi ak seen daaj bi di saam di seen suuf faale wuñ ko ak teraanga yeneen ca Yàlla yi defal. Boo demee Muhammad ibnu Isaaqa dafa ne banu Israil dañoo toggoon ay bàkkaar yu jéggi dayo. Su ko defee nag Yàlla yónnee ci ñoom benn buur bu ñuy tuddee Siddiqatu. Jamono jooyu nag bu buur mosaana am rek Yàlla fa koy tombaleek ab yonantu. Yonantu bam tombe woon mooy Saayaawu. Yonantu baa koy orienté ci yoon. Ba Saayaawu ñëwee dëppoog Siddiqatu, Yàlla nag dogal ñi moom foofa yëpp Saam baytul muqaddas ñi moom ko ci diir bu yàgg. Ba ñu demee gannaaw si gi nag gannaaw 600,000 at, maanaam gannaaw si gi Yàlla xebal benn buur bu ñu tuddee Sanjaaribu. Sanjaaribu di buuru Baabil, ànd ak 600,000 ci ay drapeau. Ba ñuy ñëw wàcc ca pegg baytul muqaddas, fekk buur bi di Siddiqa dafa feebar, ay góom ñoo nekkoon ca tànkam ba. Saayaawu ma yonantu ba ñëw ne ko: ah yow buur bi san Sanjaarib de ànd nag mbooloo bàyyi ko Baabil ñëw pour ràppal si dëkk bi. Li mu xam ci doole kenn mënu koo dékku. Buur ba nag laaj yonantu ba ne ko: ndax sa borom waxu la dara ci wax yu ci wàllu woowa, loo ñu ci mën a solo? Mu ne ko: wax yu dikkalu ma ci de. Sim tuuti rek mu ñëw ne ko: ah kay, sama borom daal digal na ne defal testament nga seet koo dénk sa nguur gi, sa feebar bii du sotti. Wutalal kenn koo tànn baax na. Su ko defee nag nga dénk ko ko mu doxal ko, ndax yow li la fi dese bëreetut. Moom nag ba mu xamee loola mu tiit, ku baax la woon nag, di julli di jaamu Yàlla, commencé di bàkk Yàlla ne ko: allahumma rabbal arbaab wa ilahal alihati ya qudduusu ya mutaqaddisu ya rahmaanu ya rahimu ya rauufu ya man laa taaxuduhu sinatun wala nawmun udkurni bi amali wa fi'li wa xusni qadaa'i ala bani israil wa dhalika kulluhu kaana minka wa anta a'lamu bihi minni sirri wa alaaniyati. Ba mu ko defee rek Yàlla nangu ñaanam, ndax moom buur bu baax la woon. Yàlla wax yu Saayaawu ne ko: demal ci Siddiqatu moomu nga xamal ko ne ko nangu naa ñaanam, yërëm naa ko, feebaram bi du ci dee, danaa ko yokkal 15 at yim na ma dundaat. Moo tax ñaan xam na solo ak saraxe day yokk fan. Ba mu ko waxee mu root sujjóot sant Yàlla ne: ilaahi wa ilaahi abaa'i laka sajadtu, ilaahi wa ilaaha abaa'i laka sajadtu wa sabbixtu wa kabbirtu wa azamtu, anta allazi tu'ti mulka man tashaa wa tansi'u mulka mimman tashaa wa tu'izzu man tashaa wa tudhillu man tashaa, aalima alxaybi walshahaada, anta al awalu wal axiru wal zahiru wal batin, wa anta tarhamu wa tastajibu da'wata almudtarina, anta allazi ajabta da'wati wa rahimta tadarru'i. Lii la wax, yëkkati bopp ba. Saayaawu ñëw ne ko: sa borom nee na yëg na ne da ngaa feebar, xam na ko, waaye da nga wér de. De jëlal ti figg nga nal ko, ndox ma cay génnee nga diw ko ci sa góom yi, soo ko defee rek da nga wér. Mu ne nag na la xamal ne sa noon bi àndoon ak soldaaram ya, ñoom ñëpp danañ dee ba mooy juróom, moom nag du deexaale, moom buur ba di Sanxaarib, moom dana ca mucc, moom ak juróomi nit ñoo cay des. Ña cay des Buxtu Nasar ca lay bokk. Bañ xëyee rek mu ñëw di leen seeti, fekk ñoom ñëpp dee. Mu vérifié ci ña dee, Sanxaarib bokkut ca. Mu ne ko nag sa borom dala fee desal ngir bëgg nga nekk ibra yaag sa gaa yi ci ñi ñëw seen gannaaw. Su ko defee nag ci la ko jël xeeti mbugal mu nekk mu ko koy mbugal ba mujj Sanxaarib ne ko: ñun de nga rey ñu sax moo ñu gënal tey li ngeen ñi teg. Yéen ñu yóbbu ci mbooloo yi, population yi, fu mu mbugal gën a méttee ngeen ñu koy teg. Yàlla ñu netu texee di, bu ñu Yàlla defutoon texee di du ñëw di la sóobu ci ba ñuy ñëw. Suñ nit ñi waxoon nañ ko, waxoon nañ ñu ko, xamoon nañ ne kenn mënta xeex ak yéen ndax Yàlla yéen la ànd ak, waaye nag texee di rek moo ñu ko tax a def. Mu mujj gi nag mu tëj leen ci kaso yi. Sama borom wax yonentoo muy Saayaaw ne ko na leen xebal ñi delluwaat. Bañ leen delluwaatee nag la ñu dem, yàggul dara Sanxaarib dee, waaye buur bi tamit génn àdduna di Siddiqatu. Waa banu Israël nekk fa di xëccoo nguur ga, nekk fa di rayante ñoom ci seen biir, ba Yàlla ci lay xebalee Buxtu Nasar mu ñëw ray leen ci ñu bëri, ràppal baytil muqaddas, màbb ko. Mooy dëxalab ñaareel boobu mu tudd ci aaya ji. Bu njëkk ba mooy Jaaluuta, mooy fa isaa jaa wa'du ulaahuma. Bu mujj bi nag mooy Buxtu Nasar, nga xam ne moom ba mu ñëwee ci la loolu xew. Moo tax kon lii la ci Yàlla namm moom fa isaa jaa wa'dul axirati li yasuu wujuhakum, boo xëy tiit yéen ñëpp jàq. Kon loolu la ca dëxëñ, waaye su ngeen tuubee seen borom jéggal leen. Alquran a ngi nii, moo gaaw ci mën a orienté nit. Lépp lu nit bëgg ci orientation bu jub, ci wàllu social, ci wàllu médecine, ci wàllu économique, ci wàllu doxalin, ci wàllu koom-koom, la gën a gaaw ci orienté sa mooy alquran, mooy inna haza alquran yahdi lati hiya aqwamu. Su ko defee nag kon alquran a ngoog, nañ ko topp ndax liñ bëgg yëpp Yàlla defal ñu ko. Mu tofal ke tamit ne Ala kulli haal, def naa guddi ak bëccëg ñuy suñu ñaari miracle guy tegtale dee ak dekki rek, guy tegtale suñu kartan ak suñu wéetaay, ngeen war caa mën a xalamee loola. Waaye ngeen dem ba jëleewu leen ci loola. Léegi nag ma ngi cee tofal wa kulla insaanin. Kulla insaan, Ibnu Abbas mu ne nit ku nekk rek xam na lu ko Yàlla boole luy enregistré, lu ñuy lu koy malaaka yu koy wattu ak malaaka yoo xam ne ñooy enregistré jëfam ja, bu baaxee bu bonee, duñ teqalikoo moom mukk. Su demee ba dee nag, ñu jël mbiri ma enregistré ko ca doq ga. Su boobaa nag, boo liggéeyee bu dekkee, téere booba la ñuy lemmarti, ñu ne ko iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Moo tax tamit loolu sax Yàlla mi ngi wane loolu sax taxe guñu àllaaxira. Tey nit ñaa ngi dee, ñi leen di autopsie di xam lu ko rey lan la. Buñ xoolee ci bëri dañ ci mën a gis lu bëree bëri ba xam ki ko rey ak jaaree ca loolu lépp. Sa baaraam yi nga teg ko muy sa apprenti yi, ñi xam yaay kan, mu mën laa identifier kañ nga juddu, ñaati yoon nga ñëw ci réew mi. Loolu lépp kon dugg na ci wa kullu insaan alsamnaahu taa'irahu. Wa kulla insaanin, bépp nit defal nañ ko, taqale nañ ko, alsamnaahu waral nañ ko, taa'irahu jëfam ja, taa'irahu maanaam jëfam joo xam ne xenu na ko fii unuqihi ca doqam ga. Su ko defee nag du teqalikoo moom mukk. Wa nuxriju danañu génne loo yawmal qiyaamati keroog bis penc kitaaban luñ bind. Yalqaahu dina dajeeg moom mansuuran muy luñ firi ca kanamam. Suñ ko firi ñu ne ko iqra jàngal kitaabaka sa téere bi. Kafa doy na bi nafsika sa bakkan al yawma tey alayka waral la xasiban ci aji regle la. Yàlla ne man ihtadaa képp ku gindeeku fa innamaa yahtadi daal gindeekoom ga li nafsihi ñeel na boppam, ndax moom moom payoor ga. Wa man dalla képp ku sànku fa innamaa yadillu daal naka sànkuteem ga alayhaa dal na ca bakkanam ba. Wala tasiru du xenu benn bakkan du xenu, wala tasiru du xenu waasiratun benn bakkan bu bàkkaar du xenu wisra uxra bàkkaara bakkanam moromam ma. Kenn ku ne yaay gàddu sa bàkkaara bopp. Loo sabab ñu fekk la ca nag danga ca xam bàkkaar, ñi la fekk xam ca bàkkaar. Wa maa kunnaa nekkuñu mu'azzibiina di way mbugal kenn wala wenn xeet wala kenn nit xataa nabaasa ba ta ñu yónnee rasulan ndaw. Mbugal du jiitu ndigal, dañuy digal nga wuutee ñi door a mbugal. Wa iza aradnaa bu ñu nammee an nuhlika ñi xalak xaryatan ñooñ dëkk, amarnaa dañu digal mutrafiha way xewuy dëkk ba, mooy borom xalal ya. Fa fasaqoo ñi génn ak topp fiha ca dëkk ba, di jaay ak rëy ak saatagaay. Fa xaqa xëy alayha ca dëkk ba alqawlu baatam mbugal, te mooy ñooñ dëkk ba. Fa dammarnaaha ñi bombardé leen tadmiran ak bombardé. Wa kam ahlaknaa bari na bu ñu xalagee minal quruni ci ay maas min ba'di noohin gannaaw niti noox ña. Xalag nañ niti saalihu yaag niti huud ña, niti Muusa yaag yu Ibrahima yaag ba ca yu Iisaa ya. Wa kafa doy na bi rabbika sa borom bi zunubi ibaadihi ci bàkkaari jaamam ya xabiran di aji xam leen. Yàlla ki ko xam de, basiran di maanaam xabiran di aji dañ kumpa, basiran di aji xam ko. Man kaana ku nekk ñu di nammu ca jëfam ja haajilata àdduna rek nga ca bëgg, xajjal naa danañu gaawee la woo ñeel ko fiyaa ci àdduna maana saaw li ñu soob, li man nuriidu ñeel képp koo xam namm nañ ak gaaweem. Summa jaal naa topp danañ def la woo ñeel ko ca àllaaxira jahannama safara mu de boo xamee dana njaar ko mazmuuman mbir muy nekk di ku ñu yedd, di ku ñu ŋàññi, madhuuran nekk kuñ dàq wali si yërmande Yàlla. Waaye wa man araada képp ku namm ci jëfam ja aaxirata àllaaxira wa saa mu jëf lahaa ñeel ko sa'yahaa kem jëf ju baax, jëf joo xam ne dana xelloog moom. Fekk woo moom ba mu koy jëf mënuñu aji gëm la Yàlla, fekk woo moom mënuñu aji wéetal la Yàlla. Fa ulaayka yooyu gaay kaana nekk na sa'yuhum seen jëf maskuuran di luñ sant de. Kullan ku mu si ñaari kuréel yii nu danañu tëbb haawulaay yii gaay ñoo xam ne àdduna rek lañ bëgg, wa haawulaay ak yii gaay bëgg àllaaxira. Min xataay rabbika sa xéewali sa borom dañ leen ko jox ci àdduna ba mat sëkk, ko boo nag ko baax ñëpp laay jox. Wa maa kaan nekkul xataaw rabbika sa xéewali borom maxsuuran di luñ tere kenn ci àdduna. Unzur xoolal kayfa faddal naa naka lañ xëppalalee ba'dahum lenn ki ñoom xalaa ba'din ci lenn fi maanaam ci wërsëg. Walal aaxiratu àllaaxira nag xëppalante akbaru moo gën a màgg maanaam daraja ci daraja. Wa akbaru moo gën a màgg tamit tafdilan ci xëppalante de. Ni xëppalante xamee ci àdduna ci wërsëg, ci fan, ci taar, ci njool, ci gàtt, xëppalanteeg àllaaxira ga ci ay darajaat ci aljana foofa la gën a xëppee. Xëppee na ko rek ni àllaaxira xëppee àdduna.
Gënee na ko ni àllaaxira gënee àdduna. Su ko defee kon nag noonu Yàlla nga koy wax yëpp, Yàlla nga ko ciy jàngale. Kon gis nga ayaat yooyu ma dëxëñal la, suñu Borom subhanahu wa taala mi ngi ci xamal ne kenn ku ci nekk sa jëf ji enregistré nañ ko ci benn papier, jël ko tamit laxasal la ko ci sa doq, suuf mënta lekk kayit googa. Soo dekkee ñi làqarti ko ne la toogal nga jàng, taxawal nga jàng, yaay régler sa bopp. Iqra kitaabaka kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba. Nga toog ne loxo rek xam naa ci notu 70% ci laal lu laalu wut. Bët rek am naa ci notu 80% ci xool lu xoolu wut. Nopp rek am naa ci maanaam notu 60%. Xawra am naa ci notu 40%. Ca ngay xool ba ci yàgg nga yooxu ne maa li haadha al kitaab laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illaa ahsaaha. Nga yooxu jooy te kenn doorul la. Neex naa misaal bu ñuy examen yi, képp ko admis kenn du la woo téléphone, kenn du la bindab leetar, dañuy affiché rek nga xëy xool ko. Boo xoolee affichement yi rek jooy te kenn dóorul la, wala rek nga kontaan ree ndeysaanam te kenn waxu la dara. Àllaaxira tamit noonu la mel, nit dana liir téeréem rek kontaan, nit dana liir ko téeréem yi tamit jooy. Boo liiree say not yi daw nag ñëw woon ko say xarit say mbokk, su ko defee nag ne leen xool leen not yi ma am nag, kontaan bëgg lool. Noonu tamit lay xamee ëllëg àllaaxira, bu sa not ya bonee nga jooy, doo ko bëgg a wan kenn. Kooku mooy wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fi unuqi wa nuxruju lahu yawma alqiyaamati kitaaban yalqaahu mansuura. Ñu ne la iqra kitaabaka rek mu jeex. Ku sànku sa sànku tega yaa koy daataarloo, ku jub sa njub ga tamit yaa koy daataarloo la, kenn du la ci xëppale. Yàlla ne du ma mbugal aw xeet lu dul damaa yónni ki ñoon yonantu. Moo tax ñuy wax ne ahlu fitra ñu dox ko diggante yonantu yonantu ñun naajuuna mucc nañ. Mbugal du jiitu ndigal, dañ lay digal kay nga xuuteeg ndigal, su ko defee mbugal door a ñëw. Man Yàlla yàgg naa mbugal xeet yi nga xam ne yàgg naa la digal ca gannaaw Noox ba ci yonantu Yàlla Muhammad aw xeetam. Moo tax mu ne waka maanaam wa kam ahlaknaa min al quruni min baadi nuuhin wa kafa bi rabbika bi zunubi ibadihi xabiran basira. Yàlla xam na lépp, dara dañu dara humput ko. Su ko defee kon loolu lay wax, ku bëgg a àdduna da nga ca doyal, danaa la ko jox ba mu doy sëkk, waaye doo xam benn cër àllaaxira. Ku bëgg a àllaaxira dinaa la ko jox ba mu mat sëkk, waaye doo xam benn cër ëllëg ci àdduna. Léegi nag commencé na tudd 25 yi muy wax si nii ci ay tere yoo xam ne suñ ko bàyyee suñ njariñ la, suñ ko toppee suñ toroxtaane la. Moom lay wax si nii. Laa tajal, bul def maa laay ànd ak Yàlla ilaahan yàlla aaxara jeneen, moom kenn doy na. Soo ko defee ngir ak xëppal nag fa taquuda sabab soosa da nga jékki mazmuuman di ko ñu yedd, maxzulan di ko ñu gàccaal, doo xam kenn ku la dimbale ëllëg. Wa qadaa xatte na rabbuka borom sa ne an naka lay mbir tey mbir laa taabudu bu leen jaamu illaa iyaahu lu dul moom dong. Wa na ngeen rafetal bil waalidayni ci ñaari waajur yi ihsaanan ak rafetal. Imma yablughanna ndem jot nañ indaka fa yow alkibara ak mage ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar moo mage te mag dafa naqaree yore, aw kilaahuma wala ku mu ci ñoom ñaar sax ñoo mage te ñaari mag dafa naqaree yore. Lu yore ba métti métti falaa taqul bul wax lahumaa ñeel ñoom ñaar uffin cam, bu leen mukk moolu, bu leen maanaam mastawu, wala tanharhumaa bu leen gëdd, bul meccati ko mukk. Waqul na nga wax lahumaa ñaal leen xawlan wax kariman ju tedd. Wax fit na nga wàccee lahumaa ngir ñoom ñaar janaaxa zulli mbaggam toroxtaane, te mooy nga wàccee sa mbagg ci seen kanam. Loolu kinaaya la min rahmati ngir yërëm leen. Waqul na nga wax rabbi yow sama borom irhamhuma yàlla nga leen yërëm, kama rabbayaani comme niñ ma yërëmee woon waxtu wañ may yar saxiiran mbir may nekk di ndaw. Rabbukum borom seen alamu aji xam la bi maa fi nufuusikum di nekk seen bakkan, li ngeen ci nëbbu yëpp Yàlla xam na ko. In takunu bu ngeen nekkee saalihiina di ñuy topp Yàlla, Yàlla xam na. Fa innahu naka moom Yàlla kaana naka jekk xafuuran jéggalaa kon la lil awaabina ñeel way topp ñi. Waati na nga jox zal qurba borom ak jegeñaale xaqahoo xaqam Ci mbaaxee ci jokk. Wal miskina, na ngeen jox miskin yi seen xàq. Wam na sabili, doomi yoon di musaafir, jox ko xàqam. Wala tubasir, bul yàq ci dundale, tabziran ak yàq. Innal mubasir, naka yàqkat yi, kaanoo nekk nañ ixwaana shayatin, di mbokk saytaane. Wa kaana nekk na saytaanu saytaane kafuuran di weddi haakoon li rabbi ñeel boromam. Wa imma tu'ridanna, gis nga ko kon Yàlla fonk waajur ba boppam la njëkkee ci ñi war koo wéetal jaamu ko, ñaareelee waajur. Doomu aadama Yàlla fa koo togg ci ñaari cin. Cin bu njëkk ba Yàlla ko ñulagal boppam, sóoral ko boppam, toggal ko boppam mu ñor, mu yàkkal ko boppam, jaarelul ko ci benn matière ba mu nekk di moom. Loola mooy roox ki def lii moo xeeyoo ñu jaamu ko. Ñaareelu cin ba nag da koo jaarale ci ndey ak baay, toqantal ma nii lumbu deret suux wal roox ngay dund génn fa nga jaar nekk li nga ne, fañ jaar ak yow ba nga nekk li nga ne. Kooku mooy ñaareelu cin yi, mooy sabab ba kon moom moo xeeyoo ñi rafetal jëmee ca ñoom. Waajur yooya nag ka ca gën a xel la ñuy rafetal jëmee ca moom mooy yaay. Nit ñëw na ci yonent bi ne ko ana kan ci nit ñi moo gën a yell ma rafetal jëmee ca moom? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sa yaay. Mu ne ko gannaaw si gi, mu ne ko sa yaay, ba muy ñetti yoon mu door koo wax sa baay. Hadis la boobu Abi Hurayra moo ko wax. Mu ne jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala ya rasulallah man axaqu nnaasi bi xusni suxbati? Qaala ummuka suma ummaka, door ko wax suma abaaka suma adnaaka fa adnaaka. Lii yonent bee ko wax. Kon ki gën a xel la ci rafetal jëmee ci moom mooy yaay, gannaawam baay, gannaawam ku la gën a jege rek. Su ko defee nag ndax yaay mii nag moo gën a sonn te moom ak baay ñoo bokk liggéey bi. Su baaxee baay moomale ko boppam di tiitaru, kii mooy sama taaw, mooy sama ñaareeli doom, place sàngam la ne. Bu liggéey ba yàqoo bu moomale ko yaay ne ko xamoon naa ne lii nga fi mën a xam. Kon liggéey boo xam ne tabaarakallaahu bu bonee rek ñi moomale ko yaay. Ñay saaga sax bu ñuy saaga yaay la ñu gën a saaga, saaga yaay moo gën a ñaaw. Moo tax ku bon fekk saagaagut la yaay rek xolam seddagut. Kon yaay sonu na, moo gën a yelloo ñu rafetal jëmee ci moom, moo ëmb, moo nàmpal. Su ko defee kon toll mama boo xam ne dootul lu ko neex lay sol, nekkatul lu ko neex lay tëddee, nekkatul lu ko neex lay lekk. Su ko defee tamit yàq ay nelawam ngir yow, nga yàq sa bopp mu lay toppatoo. Kon kooku bu la kenn waxutoon dara nga war a xam ne kii moo leen gën a rafetal jëmee ca moom, rawatina yonent bi jàngal la ko. Su ko defee nag bu doom tekkee bàyyi tiitaru, ah sëñ Haadi ma ne la bayka, mu ne kii mooy sama taaw, ma ne ko nga ma ko yéex a wax, xaw ma woon ne moom la. Doo waajur ci la yonent bi ne torox bakkan torox na, raxima anfuhu, raxima anfuhu. Qila yaa rasulallahi man? Mu ne man adraka walidayhi inda al kibari aw ahaduhuma suma lam yadxulil janna. Mu ne torox na, torox na. Ñu ne ko ku torox? Mu ne kii dund ak ndeyam ak baayam mbaa mu dund ci ak kenn, fekk ña nga nekk mag te liggéeyalul leen luñ koy gërëmee lu koy dugal aljana. Yonentu waxaat ne lan yajziya waladun walidahu illa an yajidahu mamlukan fa yashtarihi fa yu'tiquhu. Mu ne maanaam doom mënta fay bàyyi lu dul mu fekk ko muy ab jaam, mu jënd ko goreel ko. Yonentu toog na, góor ñëw di ko tàggu ci jihaad. Foo jëm? Mu ne ko maa bëgg a jihaad ànd ak yow. Mu ne ko ahayyun walidaaka? Qaala naam. Qaala fa fiihima fa jaahid. Yonentu bi ne ko demal nga jihaad ci ñoom ñaar. Waajur ci lay wax ne rida rabbi fii ridal walidayni wa suxtu rabbi fii suxtil walidayni. Sànjam Yàlla lëkkalikoo naag sànjam waajur. Bu waajur meree rek Yàlla mer. Ngërmandeeg Yàlla xam naa ngërmandeeg waajur. Bu waajur gërëmee rek Yàlla gërëm. Kon képp ku fi jël sab sëriñ di ko teg ci sa kaw waajur da nga torox, doo jariñ ca moom, boo dee dem safara. Ndax sa sëriñ bile ba mu lay bëgg ak ngay ànd ak moom ku mën a doon fa fekk nga mën dara rek. Ba nga mën a gudd dara kenn rek la bëggoon mooy sa ndey ak sa baay. Kon bu ko watee kenn koo fi mën a topp yi lagar lagar yi, soo feebaree ñu yóbbu la ci sa ndey ak sa baay, su sa xel mi wàññeekoo ñu yóbbu la sa ndey ak sa baay, soo dee ñu jox la sa ndey ak sa baay. Kon nag ndey ak baay moomu nga xam ne dana ba nga mën a gut ñoom dong ñoo la yore woon, boo mënatut ci ñoom lañ lay delloo. Soo yeboo nga teel caa delloo sa bopp, ndax buñ la ca delloo dew rus. Dañ ciy bàyyi xel. Jamono ji yàqu na nag, topp ay nit rek di leen tuddee sëriñ, ñi lay dëddalee ak sa waajur yi nga leen di topp te doo ko jëlee dara lu dul toroxtaane rek. Sa maas yi raw la, boo lëggee nga dee dem safara. Yal na Yàlla musal ñu ci. Sëriñ bu baax tamit du ko nangu. Sëriñ boo gis Muy not doomi jàmbur yi, ñu koy topp, bàyyi seen ndey ak seen baay, dugatut sëriñ mais këriñ la. Këriñ nag du dara, mooy loo xam ne boo ko laalee ñuul, bu la laalee ñuul, bu ngeen laalantee nga ñuul. Këriñ du dara, mooy koo xam ne lakk na ba pare, moom day wut kum lakk rek. Su ko defee kon nag nañ bàyyi xel ci loolu. Wa aati zal qurba xaqahu, nañ jox jege ñaale yi seen xaq. Su ko defee la ñuy jox seen xaq mooy jokk leen, ñett ya leen jokk benn saxu ca kawar. Làmmeñ mooy waxante lu rafet, tënk mooy jëflante, tànk mooy demalante. Su ko defee miskin yi nañ leen dimbale te Yàlla tax. Ku tukki taga témbe mu nekk musaafir nañ ko fat. Nañ bàyyi yàq alal, yàq alal dara jiitu wut ci tux cigarette, ndax yàq alal mënta paase taal ko. Képp ku yàq mbokkam seytaane nga, nga yëg nga ñàkk a yëg. Lislaam dafa bëgg nit koy diggu doomu, waaye sag dundale foo toll ngay yàq, kooku Yàlla bëggut ko. Wa imma tu'ridanna, sababu nusool bi, yonantu fa daan toog, saaba yi di ko laaj. Buñ ko laajee luñ xamut, ku mel ni Maxjaw ak Bilaal ak Suhayb ak Salim, Xabaab, léegi-léegi buñ ko laajee luñ soxla te moom xamu ko, fay noppi rek ngir kersa. Ngëb googu mu ñàkk ngëb nag, mu mel ni dafa leen xaw a dumóoyu. Yàlla nag ne ko buñ la laajee loo amatut, waxal. Wax ju rafet rek sarax la, wax ju rafet ndimbal la. Qawlun maaruf wa magfiratun xayrun min sadaqati yatbauha adan. Moo tax mu ne wa imma turidanna anhum ibtigaa rahmati min rabbika tarjuha fa qul lahum qawlan maysuran wala tajal yadaka maghlulatan. Sababu nusool bi, benn jigéen moo yónnee ca yonantu ba ne ko demal ne ko mu jox ma yére bu ma woddoo, xawma lu ma woddoo. Mu ne ko demal ne ko mu bàyyi beneen jamono mu ñëw fi. Waaja ñëw di ab xale ne ko sama yaay mu ne nga wutal ko lu mu xoddoo. Mu ne ko demal beneen jamono nga ñëw, fekkut ko fi. Xale ba ñëwaat, mu ne ko mu ne nga dimbale ko ci lu mu xoddoo. Yonent bi jël mbubbam ma, menn mbubb la woon, mu jox ko ko te moom rek la xamoon. Waxtu julli wa jot, Bilaal noddu, kenn gisu ko. Ndeke booba xamul yére bu mu war a mën a sol pour ñëw ca jàkka ja. Ñu fekk ko mu toog ndeysaan ak rafle ga, kenn du yonent bi. Loolu mooy isaar pire, mën a maye ba li nga xam soxla yaa ngi koy maye. Yàlla nag ne ko nag tàlli ba xëpp baaxut, ku ko def da nga yedd sa bopp. Waaye tamit nay ba mu jéggi dayoo baaxut, ku ko def dañ la yedd. Kon ku nay ñi yedd la, ku tàlli yedd sa bopp. Gisoo autoroute bi ba mu tollee, ba mu tàllee ni mu sonnee, gisoo basan ba mu tàllee ku ñëw xalangu. Tàlli ba ëpp baaxut de. Xayrul umuri awsatuha. Moo tax Yàlla ne ko wala tajal yadaka maghlulatan ilaa unuqika. Bu ko jaaree ci yonent bi ne ñun la ci namm, yonent bi mat na, moo gën a tabe ñëpp. Waaye nag wala tabsutha kullal basti. Moo tax sama borom tofal ca ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nga waajur ni ko Yàlla fonkee de. Yàllaa ñu Yàlla fonk waajur ba wax ne nañ war a waxee ñoom, nañ war a waxee moom sax moo ñu koy waxal. Tere ñu nu ñu war ta waxee ak moom, nu ñu war ta waxee ak mooy falaa taqul lahumaa uffin. Waaye ku lay tere ciipatu méccatiku, kooka tere na la nga gëdd ko mbaa nga dóor ko. Kon tere na la nu ñu war a waxe, nu ñu war ta def ak moom. Mu teg ci wala tanharhumaa, bu leen gëdd. Nu ñu war a waxee, mu ne waqul lahumaa qawlan kariiman. Wax la tamit nu ñu war a comporté woon ak ñoom. Loo bëri bëri xam-xam bu ko sa waajur xam, lu sa ndomba tànk rëy rëy bu ko sa waajur xam, lu sa wërsëg bëri bëri bu ko sa waajur xam, waxfid lahumaa janaaha zulli min rahma. Comportement baa ngoog. Mu jàngal ñu ba jàngal ñu leen war a ñaanalee, muy waqul rabbi irhamhumaa kamaa rabbayaani saxiira. Yow Yàlla, Yàlla nga yërëm sama ndey ak sama baay comme ba ma nekkee ndaw, mënuma dara loolu yàq sama bopp, nañ ma doon yërëmee. Bu ñu leen ko Yàlla yërëmee, ngi dem aljana. Lii la Yàlla wax ak waajur. Dëgg dëgg nañ bàyyi xel ci waajur yi, am na solo. Ku la ci xas raw mënatoo koo jotati. Nit ñëpp ñu ngi rawee ci ngërmande waajur. Su ko defee nag, bu ko Bilaal mosoon a laaj ak Xabaab Art, Xabaab ibnu Art, xamut mu noppi, jàpp ne noppi tontu la. Te am na koo xam ne boo noppee rek mu doon déglu wax da ngay day gën a jaaxle. Moo tax Yàlla ne ko wa imma tu'ridanna, ndéem da ngaa dëddu xanu walis leen, ñoom borom jege ñaale yaag lañ lay laaj, ibtigaa rahmatin, ngir rek sàkku ngërmande, min rabbika, gu bàyyi ko sa borom, tarjuha goog da nga yaakaar ko, tarjuha goog da nga hóolu ko ci loolu, ci sàkku sa wërsëg wi di xaar pour mu ñëw. Ne maanaam ibtigaa rahmatin ji lim ci namu wërsëg mooy fekkee dañ laa laaj loo amul, nga yaakaar ne leen xaar leen am na luy ñëw. Fa qul, na nga wax rek, lahum, ñaa leen, xawlan, wax, Maysuuran buñ jàppandal te mooy bu nooyee nooy. Wax leen ko rek, waaye bul noppi. Boo noppee dañu gën a jaaxle. Kon buñ la laajee lu fi neexagut te yaa ngi yaakaar ak nexam fi, waxal ak ñoom wax ju nooy mu jeex. Waaye nag beneen aaya ji mooy ba maye ay yéreem yum sol, Yàlla ne ko wala tajal, bul def yaddaka loxo sa maxlutan muy luñ gax ilaa unuqika jëm ci sa doq. Kinaaya la ci rek ñàkk a joxe. Koo xam ne loxoom ya dafa dagg, da nga dégg ñu ne loxoom dafa dagg, wala ñu ne loxoom ya kat dafa nekk ci kaw doqom ga. Wala tabsutha, bul ko tàllal ci dundale kulal basti gépp ak tàllal. Soo ko defee fa taquuda, sabab soosu da nga jékki maluman di ko ñu yedd. Mu dellu ca bu njëkk ba, maxsuuran di ko ñu dog. Bu ko defee kon saa yoo tàllee ba xëpp, boo jeexalee yedd sa bopp. Soo tàlliwut ba xëpp, banku ba raw mel ni jaalaan ñi yedd la. Inna rabbaka, naka borom sa, yabsutu dana mu tàll risqa wërsëg li man yashaa ñeel ko ko soob, wa yaqdiru dana mu xatal wërsëg ci ko ko soob. Innahu naka moom sama borom kaana naka jekk xabiran ku dañ kumpa la bi ibaadihi ci jaamam yi, xam na li xew lépp. Ba ca tegu mu ne wala taqtuloo, bu leen rey awlaadukum seen doom yi. Xam doom muy jigéen rek nga gas suul mbaa ngay def planning ak xashyata imlaaqin ngir ragal ñàkk goo xam ne mi ngi ñëw waaye xeg seegut. Nax nu ñun Yàlla narsuquhum ñooy wërsëgal doom yooya ngeen di rey, wa iyaakum ak yéen baay yii di leen rey. Inna qatlahum naka seen ak rey kaana nekk na xit an di bàkkaar kabiran bu mag a mag. Wala taqraboo, bu leen jege asina ak njaalo, lu bon la. Innahu naka moom kaana nekk na fahisatan di lu ñaaw, wasaa bon na sabilan si aada. Aada bañ na ko, sharia bañ na ko. Wala taqtuloo, bu leen rey an nafsa bakkan bi alati ba nga xam ne xarama xaraamal na laahu Yàlla ak rayam ilaa bil xaq loolu ci dëgg. Fa rey ñi war koo rey mbaa mu njaaloo gannaaw ba mu sangewoo ñi war koo rey. Wa man képp koo xam ne xutila rayef na ko mazluman muy kuñ tooñ, faqad jaal naa def nañ li waliyihi ñeexal aji donnoom te mooy ki méngoo deret ja, may nañ ko sultaanan ak xirtal, sultaanan kartan ca ka ko rey. Waaye nag buy demee bay fayu, falaa yusrif bu mu jéggi dayoo fil qatli ca rey ga, bu mu rayee nu wuuteeg niñ ko rayalee, waaye tamit bu mu rey lu ëpp kiñ ko rayal, na ca xem képp. Loolu la tamu tañ niroo. Innahu naka sama borom kaana naka kaana nekk na man innahu naka moom naka lay mbir tey mbir kaana nekk na moom waa jooju nga xam ne dañ koo rayal mansuuran di kuñ dimbale. Innahu naka moom moomu ñu rayal kaana nekk na mansuuran di kuñ dimbale. Boo ko defu damiru sha'nu. Wala taqraboo, bu leen jege maalal yatiimi xalali jirim illa bilati lu dul ci yoon woo xam ne hiya moom ahsanu moo gën a rafet, te mooy toppatoo ko muy yokk nga cay xam mu cay xam xataa yeblu ko ba mu jotee asuddahu dayoob kartanam, te mooy mu dem ba xam kartan xam xel nga door ko ko jox. Wa awfoo na ngeen matal bil ahdi ci kóllëre bu ngeen kóllëranteeg nit ñi. Inal ahda naka kóllëre kaana nekk na masuulan di lu ñuy laaj la yawmal qiyaam. Wa awfoo gis nga ko ba tey na ngeen matal bil kayli ci natt, bu ngeen natt na fees ni ngeen bëgg ñu nattalee leen dee leen koo nattee. Moo tax mu ne izaa kiltum bu ngeen natt wazinoo na ngeen màndaxa bil qistaas ci baskil mustaqim bu jub kocc, na balance ba baax te na daanu. Zaalika loolu xayru moo gën wa ahsanu moo gën rafet tawilan ci ak dellu. Su ko defee kon nag wala taqfu bul xeeñtu maa la nga xam ne lay sa làkka dee di la ñeel bii ci moom xel mun benn xam-xam. Inna sama naka dégg wal basara ak gis gi wal fuaada xol bi kullu ulaayka yooye gaay kaana nekk na masuulan di lu ñu laaj xanu ci moom. Ñoom ñëpp ay responsable lañ, dañ leen a responsabilité, dañ laaj sa xol bi lam façon, bët yi lam gisoon, nopp ya lam déggoon. Danaa la ko gën a firil. Wala tamshi bul dox fil ardi ci suuf marahan nga nekk si ak di borom ak saata gaay di rëy rëylu. Innaka daka yow lan taxriqa mënuloo xat xar al arda suuf si, mënoo koo xotti, walan tabluqa mënuloo jot aljibaala doj yi tuulan ci gudd, mënoo fexe di kóol sa mbagg yi ba tolloog montagne ya, mënoo rippi ba xar suuf si. Comme loo def desal defal nànk. Kullu zaalika képp ci ñu tudd kaana nekk na sayyi'atan di lu ñaaw inda rabbika fa sa borom makruuhan di luñ sib lu bon a bon la. Zaalika loolu nag bi maa awhaa mooy nag wax wi na léegi jëm sa borom, léegi jëm ci yow rabbuka borom sa minal hikmati ci waare. Wala taj'al bul def maa Allaahi ànd ak Yàlla ilaahan Yàlla aaxara jeneen. Soo ko defee fa tulqaa sabab soos def na sànni la fii jahannama ci safara maluuman nga nekk kuñ yedd, madhuuran nga nekk kuñ soril yërmande Yàlla ji, madhuuran nga nekk kuñ dàq wala si yërmande Yàlla ji. Lii kon mooy tolloog 25 yoo xam ne suñu borom subhanahu wa taala mu ñu koy tere, te buñ ko bayee rek texe, suñ ko toppee rek texe hadi. Bi ci njëkk digal nañu ne nañu tàlli waaye bu mu xëpp.
Tere nañu ñi banku. Banku ba mel ni jaalaan, kenn mënta am ci yow dara. Mu mel ni sa ñaari loxo yuñ jël xeew ko ci sa doq gi, kooku xam ne mënta joxe, mënuñ koo jox. Foofa la nay mën a yam. Mënoo joxe, mënuñ laa jox. Kooka fa la nay mën a yam. Yàlla ak ñu koy tere. Nay taxut a xam tabe, terewut a xam. Ndax Yàlla jaam bu ne bool na ko ñaari malaaka, mii ndeyjoor, mii càmmooy. Malaaka mi di wax ne: "Yow Yàlla, allahumma aati munfiqan xalafan." Kii di wax ne: "Allahumma aati mumsikan talafan." Yow Yàlla, koo xam ne lu mu xam joxe ko te yaay tax, Yàlla bu mu ñàkk lu muy joxe. Xalal jëy gën di xalaf xalaf yi bëri rek. Wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yaatiya yawmun laa bay'un fiihi wala xilaal. Waaye tamit def leen ci xalal ji, ndax leen mustaxlafiina fiihi, dañ leen ciy wuutal. Loolu la Yàlla wax. Kon aaya jooju loolu la ñu digal. Waaye tàlli ba xëpp, ku ko def bis boo ñàkkee yedd sa bopp, ku bank ba xëpp tamit say mbokk yedd la. Kon na nga nekk ku diggu doomu, ndax xayrul umuuri awsatuha, loolu la Yàlla bëgg. Su ko defee tamit mu tofal ca ne bu leen rey bakkan. Nit ñu bon lañu woon, ku ci am doom ray ko, buy jigéen nga ne mënuma koo dundal, gàcce rek lay doon ëllëg. Ñenn ñi tamit demoon ba nga xam ne li ñu rey ci ay doomu jigéen kenn xamuñ ñu toll. Waaye gis nga ko léegi, li ko remplacé mooy planning bi rek. Nekk fi rek di planning, di njaalo ngir bañ a xam doom, xaraam na. Koo xam ne tamit jëkkëram dafa dem muy njaalo ngir bañ a feeñ ci ëmb, xaraam na. Koo xamee ne tamit mi ngi ci ak digg dir yanke dama ko bëgg a doxal te doom dafa ma koy yàqal, naa def planning ndax du ma am doom, kooku xaraam na ci moom. Planning daal ci kim dagan ñaar la, mooy koo xam ne dafa nef, xat mu jot moo am doom, bu yàggee du ko fekkee, doomam du ko fekkee, nga def luy tax doom ya su soree, ndax yonent bi doomam ya magante na 3 at ci Sayyidatuna Xadija, kenn ku ne ak moromam. Wala nga nekk koo xamee ne nii sa bututu njureel dafa feebul, médecin bi ne la soo ëmbatee rek sa bakkan des ca, su ko defee nag mu def la loo xam ne dootoo ëmbati. Loola yii la ñaar la ci borom xam-xam yi setti, yi ca desati yépp ci xeeti planning yi dafa xaraam. Def ko xamoo jëkkër ndëbbu ca di njaalo, xaraam na. Moo góor goo xam ne tamit dafay sol ay kawas di ca njaalo, ñoo xem kepp. Wala am nga jëkkër waaye dangaa bëgg a njaalo ndax moom nekkut fi, ndax sa boo amee doom du feeñ, doo am doom, xaraam na. Koo xam ne tamit xam nga jëkkër mi ngi fi, waaye da nga ne su ma amee doom ñi xam naa ñaar, bu ñettee mbaa mu ñeent mbaa mu juróom, du ma leen mën a yar, du ma leen mën a toppatoo. Ku la ko wax? Yàlla ne na maa leen di wërsëgal, doo laa wërsëgal. Kon lu ci sa yoon, jural rek te li ma la wax nga def ko, maay tekkil, maay yoral. Waa ji ko defoon dem planning, ñaari doom la xamoon ne doy na, jël oto dem di defi planning, bañ defal leen ñoom ñaar dootuñu xamati doom, ñuy dëpp accidenté, ñaari xale ya dee, seen dund ba yàqu na. Yooyu yëpp dafa xaraam, te lii lépp tubaab yi ñoo ñu koy indil. Bu teyee tey ñu ne organiser njuréel bi, di indi ay baat rek na mu gën a rafetee. Yàlla na daana wax ne bu bàyyi leen saytaane, bu ngeen toppee discours am yi rek mu yàqal leen, mooy tubaab yi. Yaa bani aadama laa yaftinakumu saytaan. Ndax discours bu rafet kat ci la sànkee woon seen maam Aadama. Hal adulluka ala shajaratil xuldi wa mulkin laa yablaa, te fekk dara taxawut ca. Kon yëpp tubaab yi ñoo ñu koy defal, ñoo ñu koy indi rek, ndax ñoom fu mu ne ay màgget dong lañ dese. Soo xamee lu ñuy lekk te xamutoo ñu koy lekk, perte nga. Ñun nag alhamdulilah rabbil alamin, bu ñu xamul lu ñu lekk tamit xam nañ ñu koy lekk. Ba tax na ñu ngi lekk li fi nekk bay dem foofa di lekk la nekk fa ñoom. Kon àdduna bi yëpp ci Afrique lay mujj, ndax ñoo fi dese ay ndaw, ñoo ko fi gën a bëri le. Te nag bëri kartan la, innamal kasratu quwwa. Kon nag al quwwatu kasra, loolu lépp dafa jar a bàyyi xel. Waaye nag tabaarakallaahu, topp seen yi dañ lay yàqal. Kon Yàlla nee na bu wërsëg nekk seen problème, maa koy joxe, te man ñee laa ko njëkk a war, doo leen ko warlul. Nahnu narsuquhum, door a wax wa iyaakum. Lii nag mooy ñàkk gooy séentu bu mu tax nga def planning. Am na feneen foo xam ne nag min imlaaqin la wax, mooy ñàkk goo xam ne dem na ba taxaw ba pare, dafa taxaw ba pare, bu mu tax nga rey, lépp bàyyee ko Yàlla. Wala taqtulu awlaadakum min imlaaqin, ñàkk gee taxaw ba pare. Xasiyata imlaaq nag ñàkk gu ñuy séentu la, kii sa yoon waaqi, kii mutawaqi la. Mu tegal ci ne bu leen njaaloo, wala taqrabu zina. Njaaloo bon na ci aada, bon na tamit maanaam ci sharia, ndax njaaloo ak mooy Yàlla la. Njaaloo dana waral ñi géttan la, boo sangee gu 100 at, boo sangee woo ñi rey la. Njaaloo dana waral askan yu jaxasoo.
Boo ñëwee ndaw ak njaaloo ndaw si, keneen ñëw ak njaaloo ndaw si, bu doom ji juddoo kuñ koy moomale? Doom ji nag bu juddoo xamuñ kuñ koy moomale, ku koy yar ëllëg dafay indi ak sànkute ak yàqute ci société bi, dafay dagg ak ngirte, dafay ràppal alam bi, te loolu Yàlla organisé wut ko. Ak njaaloo bu bëree ci ak suuf rek bekkoor dal ci seen kaw. Azina wal xinaa laa yajtamiaani, te ñu bëri la ko lool léegi. Xale bu la mujj juddu gën laa ñeme njaalo, ci góor ci jigéen. Wala taqrabu zina innahu kaana fahishatan wa saa sabilan. Bu leen rayati bakkan lu dul bakkan yi ma organisé nañ leen rey. Ku rey, rey leen ko, ndax mënu leen fee jëlee rey ci lu dul rey. Bakkan bu ko wóoree ne bu reyee ñi rey ko, dana ñoŋeel bakkanam bi, ñoŋeel daale bakkan ba mu naroon a rey, mu jeex. Koo xamee dafa njaaloo gannaaw bu mu sangee woo, rey leen ko. Ku dugg ci lislaam murtad, rey leen ko. Ku xas yonent Yàlla Muhammad mbaa mu xas alquran mbaa mu xas Yàlla, rey leen ko, ndax ñooñu ay néew yu dox lañ. Bu leen yàq xalali jirim yi. Waaye nag bu wala taqrabu maalal yatiimi, bu nit dee bàyyi la jirim, ni nga bëgg boo dee woon bàyyi ko sa doom, nañ koy toppatoo, toppatoo xee ko. Wal yaxsha llaziina law taraku min xalfihim zurriyatan di'aafan xaafu alayhim falyattaqullaaha wal yaqulu qawlan sadiidan. Waaye ba nit dee bàyyi laay doomam, ngay profité lekk xalal ja, safara ngay lekk. Innamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wa sayaslawna sa'iiran. Nañ ciy bàyyi xel. Am nga sañ-sañu nag liggéey ca, ndax boo ko fa bàyyee asaka lekk ko, loolu la Yonent bi waxoon. Xam nga bu ñu see génnee te dara yokkut, bu yàggee mu jeex. Waaye nag mën ngaa def ak moom xiraat, di ca liggéey, di ci jël sa xàq, mu cay am àqam. Bu demee ba màgg ñor, nga jël ay seede teewel ko ko. Bàyyam ba muy dee 10 millions la ko bàyyeekoon, maa ko toppatoo ba mën na 40 millions, mu ngi nii, yaa ko moom, jëlal loo man demal defi. Nga orienté ko yoon nga muy teg ba alal ja du yàqu. Ndax ku xamul xalal xëy am alal, bu ñu la dimbaliwut xalal ja yàqu. Yàlla wax ak commerçant yi: wa awful kayla, su ngeen dee peese na daanu, su ngeen dee natt na fees. Ni nga bëgg ñu nattalee la dee ko nattalee, ni nga bëgg ñu peesalee la dee ko peesalee. Waaye nag xam ñaari baskil, soo boo demee bay jënd, xoo sa xale bi: indil ma baskil booba, papa ban mu ne booba, yéen ñaar rek a xam booba nag. Sooy jënd ne ko indil ma booba, ban la mu ne la booba, fekk déggoo ngeen ci seeni tappale, loola baaxut. Nitu Suhaybu ya kat, li tax Yàlla xalak leen, ay commerçant loon yu doon mës-mësal, Yàlla xalak leen. Wa awful kayla iza kiltum wazinuu bil qistaasil mustaqim. Yàlla tamit tofal ca ne dee leen matal kóllëre, wa awfu bil ahdi. Léegi nag nit ñi kóllëre tegatuñ ca dara, firi kóllëre rek. Koo ànd ak tey muy man ànd ga neex, bu ñàkkee nga wan ko gannaaw, xas ko. Loolu moo fi nekk tey, rawatina politiciens yi, xamuñ ci kóllëre dara. Wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'ulan. Yàlla ne bàyyi leen di luññati ko lu seen yoon nekkut. Bu leen waxati gis naa te gisu leen, bu leen waxati dégg naa te déggu leen. Nekk fi ne foog naa, yaakaar naa, boo demee te kenn demut, boo liggéey seen nopp yi, seen bët yi yëpp ak li ngeen fas ci seen xol, ay responsable lañ, danañ leen laaj. Inna sab'a wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu masulan. Yéen xale yu góor yi jaay rëyantu, bu leen dox ci suuf di rippi, sol seen dàll yoo xam ne ku ngeen dëgg lor ko, dox di bonde, mënu leen a bonde ba xar suuf si, mënu leen a kóol seen mbagg yooyu ba jot montagne yi. Loo def desal, kon boo xeboo def nànk. Wala tamshi fil ardi marahan innaka lan taxriqa al arda wa lan tabluga al jibala tuula. Yii yëpp nag mu wax di 25 jikko yu bon la, na ngeen ko bàyyi. Moo tax mu ne kullu zalika kaana sayyi'atan inda rabbika makruhan. Kon yii yëpp nañ ko bàyyi xel. Yii ñi wax nag nekkoon na ca téeréeb yonentu Yàlla Muusaa ba, mooy aaya yi di ci tegu si. Moo tax mu ne zalika bi ma awhaa ilayka rabbuka min al hikmati, ci wala tajal maa llaahi ilaahan aaxara, ba la ca tegu yëpp mi ngi woon ci téeréeb yonentu Yàlla Muusaa bi. Ndax loolu Muusaa téeréem bi Yàlla wax na ko, téere loo xam dafa doon waare, di jàngale tawhiid, di am ay tere yoo xam ne tamit ma nga ca. Dégg nga? Kon aaya yi yëpp mi ngi woon ci ñi bëgg a wax si nii, mi ngi woon ci téere yonentu Yàlla Muusaa bi. Ndax moom maw'izatan wa tafsilan li kulli shay'in la woon, mi ngi ca woon, moom lay wax si nii. Moo tax sama borom tofal ca ne zalika, loolu le, bi ma awhaa, ci la nga xam ne wax yu na ko, rabbuka, borom sax, minal hikmati, ci xam-xamu njariñ, di xam-xam boo xam ne buy jariñ la. Su ko defee nag ci ay waaraate, wala tajal, bul def, maa laahi, ànd ak Yàlla, ilaahan, Yàlla, aaxara, jeneen.
Soo ko defee rek, fa tulqaa, sabab sos def na sànni la fii jahannama ci safara, maluuman nga nekk di ku ñu yedd, madhuuran nga nekk di ku ñu dàq wali si yërmande Yàlla. Léegi nag, afa asfaakum, ndax dafa tàllal leen yéen, dafa leen a tànnal yéen waa Màkka, rabbukum borom seen, bil baniina ci doom yu góor, wa taxasa moom mu jàpp, wa taxasa mu jagoo, minal malaayka ci malaayka yi, inaasan ay jigéen, mu jël ji doom malaaka ya ni doom yu jigéen, comme li ngeen wax yéen, yéen a bon. Innakum naka yéen, la taqul da ngeen wax, qawlan wax, aziman ju màgg ju leen dugal safara. Wala qad sarafnaa, walaay sa dëgg-dëgg biral nañ fi haada quran, ci alquran ci ay misaal, ci ay tëkku, ci ay dëxal, li yazakkaroo ngir nañ waaru. Waaye wa maa yasiduhum, dolliwul leen, illa nufuran, lu dul foñ rek walis dëgg. Qul wax leen ne law kaana bu nekkoon maa woo ànd ak Yàlla alihatun ay yàlla, kama yaqulun comme nañ ko waxee, isan lul bu doon xamoon, labtaxaw kon dana sàkku ila zil arshi jëm ci borom aras mi sabilan yoon. Wallahi jeneen yàlla bu fi newoon ju wuuteeg mile, kon jeneen yàlla gi dana coup d'état morom ma. Ndax fat foo fi fekk tey buur bu fi nekk ak ku koy opposé ñu ngay coup d'état wante ci yu ne. Kon yàlla nag bu fi nekkee ba léegi te kenn coup d'état wut ko, day tekki ne moom rek moo fi nekk. Moo tax mu ne subhaanahu, tudd na ma sellam, wa taala jomb na, amma yaquluna, loo xam danañu wax ko, lu won ak jomb kabiran gu mag, koo xam ne tusabbihu dana sàbbaal lahu ñeel ko assamaawaatu juróom-ñaari asamaan, as-sab'u yey juróom-ñaar, wal ardu ak suuf juróom-ñaar yi, wa man fiihinna ak ñi nekk seen biir yëpp ñu ngi sàbbaal Yàlla. Wa in min shay'in, xamul lenn lëf ci mbindeef yi, illaa yusabbihu, lu dul ba dama sàbbaal, bi hamdihi, mbir muy làmboo sant boromam. Walakin li fi nekk, laa tafqahuuna, yéen déggu leen tasbihum seen ak sàbbaal. Innahu naka moom Yàlla, kaana nekk na xaliman di ku lewet, gafuran di jéggalaakoon. Wa iza qara'ta, boo jàngee qur'aana alquran, ja'alna danañuy def baynaka sa diggante, wa bayna lazina ak diggante ña nga xam ne ñoom gëmuñu xal laa yum duñ gëm laaxira ci àllaaxira, hijaaban kiiraay, masturan bay aji suturaal, boo xam ne dafay nekk rideau barrage bu dox sa diggante ak ñoom. Wa ja'alna def nañu ala qulubi seen xol ya akinatan ak muuraay, an yafqahuhu walis ñu dégg alquran, wa fi azaanihim aji nekk la seen nopp ya waqaran ak diis. Wa iza zakarta, boo tuddee rabbaka borom sa, fil quran ci alquran, wahdahu mbir muy wét daal, wallaw ñu dëddu, maanaam nufuran di way foñ, ala adbaarihim seen gannaaw ya, bëgguñ koo dégg. Nahnu ñun Yàlla, a'lamu xam nañ bimaa yastami'una dañuy sàkkoo déglu. Loolu lan la? Mu ne iz yastami'una waxtu ñu déglu ilayka jëm ci yow, wa iz hum ba nga xam ne ñoom najwaa way diyaale lañ di waxtaan, mu badal ca iz yaqulu bay wax zaalimuuna way tooñ ña ca seen diyaale ga ne in tattabi'una déet ngeen di topp illaa rajulan dul góor masuuran koo xam ne dañ koo njabar, xelam neexut. Loolu la ñuy wax yonent bi. Yàlla ne unsur xoolal kayfa darabu naka lañ saddee laka ñeel la amsaala léeb yi naan bu xaabalaak waykat la, fa dalloo sànko nañ, falaa yastati'uuna xattañ tit sabilan soobu yoonu njub. Wa qaaloo wax nañ di weddi dekki na iza kunna ndax buñ mujjee xisaaman di yax wa rufaatan nekk yu fënax, a innaa ndax ñun la mab'uusuna ñuy dekki lañ xalqan ci bind jaddiidan gu bees tàq. Yàlla ne qul wax leen ne kuunu nekk leen hijaaratan di doj, aw hadiidan mbaa ngeen di weñ gu ñuul, aw xalqan wala ngeen di bind mi maa mbindeef moo xam ne maa ci la nga xam ne yakburu dana màgg fii suduurikum seen dënn yi, nekk leen li gën a rëy bu ngeen boo di asamaan. Fa sa yaqul danañ wax ne man yu'iduna ana kan moo ñuy dekkilaat. Qul wax leen ne la fi ki nga xam ne fatarakum moo leen bindoon awwala marratin ci njëlbeenu yoon. Tontu gu fasaa la, waaye boo ko waxee fa sa yunqiduna xal si nañoo yëngal maanaam ruu ilayka jëm ci yow ruusum seen bopp ya. Wa yaquluna danañ wax ngir rek yëjji ne mataa huwa kañ lay doon moom dekk gi. Qul wax leen ne asa an yakuna amaan na mu nekk qariban di lu jege. Yawma yad'ukum fàttalikul bis boobu dana xoo leen ngeen bàyyi ko seen bàmmeel yi. Fa tastajibuuna da ngeen xuy ji xooteem ba bàyyi ko ci bàmmeel bi hamdihi ci ndigali Yàlla yi. Su ko defee wa tazunnuuna da ngeen njort ne in labistum déet ngeen di sax illa qalilan lu dul lu néew ci àdduna. Wa qul waxal li xibaadi ñeel sama jaam yi nga xam ne dañoo gëm, yaqulu nañ wax xéeféer yi ne lati nañ wax xéeféer yi maanaam kàddu goo xam ne lati mooy nga xam ne xée moom ahsanu moo gën a rafet. Inna seytaane naka seytaane yan saxu dana yàq baynahum seen diggante. Inna seytaane naka seytaane kaana naka jekk xaddu wan noon la mu biinan bay aji biral ak noonel lil insaani ñeel doomu aadama. Su ko defee rabbukum borom seen a'lamu xam na bikum ci yéen. In yasha bu ko neexee yarhamkum mu yërëm leen ci tuub. Wa in yasha bu ko soobee yu'azibkum mooy maanaam mu mbugal leen dugal leen safara. Kenn mënu ca dara. Wa ma arsalnaaka yónni wuñ la wakiilan ngay aji wattu alayhim ci ñoom. Wa rabbuka borom sa a'lamu xam na man fi samaawaati nekk juróom-ñaari asamaan Wal ardi, ak mboolem ñex juróom-ñaari suuf. Wala qad faddal naa, wallaahi gënal na ñun Yàlla, baat na bii na lenn ci yonantu yi xalaa baax nañ ci lenn. Xam na ci ñoo xam ne lañ xam seen morom xamut ko. Yonantu Yàlla Moussa, Yàlla gënal na ko ci waxeeg moom. Ibrahima ci xaritoo. Yonantu bi Yàlla jox ko Isra ak Mi'raaj te kenn amu ko. Waa tey naa jox nañ Daawuda sabuuran, téere bu ñu tuddee sabuur. Qul, wax leen ni ud'u, na ngeen xoo la seen ñi nga xam ne sa antum ndax ngeen ne ñoom ay yàlla lañ, min dooni walis Yàlla, moo xam malaaka yi la, moo xam Isa wala Usayru. Falaa yamlikuuna moom tiñ kas fa duri hu ñig lor xan ko walis leen, wala taxwilan du caa kenn ak wëlbati. Ulaayka, yooyu gaay la si ne mooy ñi nga xam ne yad'uun dañ jaamu leen ñuy ay yàlla. Ñoom de yabtaxuuna ña ngay sàkku ilaa rabbihim jëm seen borom alwasilata ak jege. Ñi ngeen jàpp ne yàlla lañ sax, ña ngay topp Yàlla di ko bëgg a jege. Usayru ak Isa ñëpp Yàlla rek lañ fonk di ko topp. Ayuhum ku mu ci ñoom a ngay seet aqrabu moo gën a jege ci Yàlla. Wa yarjuuna ña ngay yaakaar rahmatoo yërmandeem, wa yaqaafuuna ña ngay ragal xasaabahu mbugalam Yàlla. Inna asaaba rabbika, naka mbugalam sa borom, kaana nekk na mahzuran di lu ñu tere, maanaam walis ñooñu nga xam ne gëm nañ Yàlla, waaye nag nekk na lu ñu lëwal gàcc ko ci ñi nga xam ne dañoo wedd Yàlla. Kon gis nga aayaat yooyu yëpp ma mbëmbëstalal la.